Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen a nuyooti bu baax a baax fii ci Star TV, di leen ñaanalaat jàmm, di ko sàkku ci yéen itam ngeen ñaanal ñu jàmm. Muy programme Li ci kër gi, di leen ñëwal fii àllarba bu nekk 11 o'clock ba 12 o'clock ci bëccëg, di ci ànd ak seen waay Ababacar Cissé ak soxna Maymuna Diouf ak Moustapha Ndiaye. Moustapha nag tey loxo yaa ngi xala jàpp, moo tax tey mun a guñ koy am. Waaye bu ko defee rek, nuyu leen, sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Ñu ne peccum liir nag bu neexee yaay jaa téye sa mbagg ya. Kon bu ko defee ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax Lamine Mbeng, jinney caméraman yi, di nuyu ñoom Bas, di nuyu ñi ma koli, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñuy jàppale fële rek, macha Allah, ak ñoom Mistaba ak Aliou, ñoom ñëpp nuyu nañ leen. Képp ku ne ci Star TV, Star FM radio, ñu ngi leen a nuyu ci kaw ba ci suuf, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, programme la boo xam ne Li ci kër gi, saa yu nekk rek askan gi nga xam ne ñu ngi dund ci lu métti, di dund ci jafe-jafe te amuñ fuñ jooyee li nga xam ne mooy seen jafe-jafe yooyu ak seen métti di nga xam ne ñu ngi koy am. Su ko defee nag moo tax luñ amee luñ mel rek ñu jox ñu ko, ñu ñëw teg ko fii ci Star TV ak li nga xam ne mooy Star FM radio. Waaw, bu ko defee nag askan gi nga xam ne borom xam-xam lañ, borom diine islam, ñi nga xam ne borom xel yu rafet, borom kàddu yu fasaay yëpp, dinañ fas yéene dugg ci programme bi, contribute lu ñu waxtu may rek, incha Allah rabbi. Su ko defee ki nga xam ne amoon na jaaxle, jafe-jafe, suñ ko tegee rek ba ubbi laay ni borom xam-xam yi, ni ma ko waxee, ak borom xel yu rafet yëpp, suñ koolee contribute rek, su ko defee ki nga xam ne moo jaaxle, indi problème am fii, dina xam fan lay teg tànkam ak naka la war a def ci àddunaam. Kon nag loolu nekk na lu am solo. Kon nag ñu ngi gërëm waa Star TV yëpp. Kon ñu ànd ak Maymuna Diouf, ñu jox ko kàddu gi rek mu nuyu. Soxna Maymuna Diouf, nuyu nañ la.
Jërëjëf Ababacar, nuyu naa la yow tamit. Gannaaw bu ñu sante Yàlla bu baax rek, daal di julli ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam, te nag di sant suñuy ñaari waajur yi bu baax, di gërëm nag bépp kilifa diine ak kilifa aada, te it nag di gërëm képp koo xam ne jamono bi yaa ngi seetaan Star TV wala Star FM radio si 96.6 FM fii ci digg xoli Serekunda. Ñu ngi leen a jaajëfal bu baax, di leen gërëm, te it nag di leen jox seen wàccuwaay, di leen ne nag dal leen ak jàmm ci programme bi nga xam ne nag mooy programme Li ci kër bi. Dama ne Ababacar, programme bi nag weesu na fi ñu ko moomee, ndax fi mu toll nii nag askan wi ñoom ñoo moom programme bi, ndax dañuy andi suñuy problème teg ko si table bi. Su ko defee yéen askan wi yéenay moom programme bi, su ko defee nag ngeen daal di ñu koy faram fàcceel. Ndax nag Babacar, damay wax saa su ne rek, benn xel du xel. Kon nag ñu ngi leen a xaaree ni tamit seen contribution dina important trop si programme bi. Babacar, gannaaw bu ma nuyoo rek, gannaaw bu ma nuyoo ba pare rek, te jamono bi fu ma toll nii, man ak yow ñu mun nañoo wax sax ne alhamdulilahi rabil alamin, ndax amuñ tiis, amuñ naxar. Waaye jamono bi nag am na ñi nga xam ne nag ñu ngi si tiis, ñu ngi si naxar. Kon duñ leen fàtte benn yoon rek, ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na leen Yàlla yërëm, xaare leen arjana, seddal suuf seen kaw te reeral seeni bàmmeel, xaare leen ci arjanatul firdaws. Saa su ne rek duñ fàtte ñi nga xam ne tamit caabi daf leen féetoo gannaaw. Ñooñu tamit, macha Allah, wax naa la ne Babacar, suñ siisee sa liberté nekk na li nga xam ne nag lu doy waar la, ndax nag freedom ñëpp a ko bugga. Macha Allah. Kon nag suñ ko siisee, duñ def dara lu dul di leen ñaanal Yàlla mu génne leen foofu noonu ci béréb boobu. Ndax wax naa la nekkul ne ñu bon rek a nekk béréb boobu, Babacar. Am na ñi nga xam ne nattu rek a leen fa yóbbu, te nag xam nga Yàlla ak pexeem, jaam ak dogalam. Kon nag maa ngi ñaax képp koo xam ne mu ngi foofu rek, Yàlla mu jàppale la nga génn foofu nu mu war, nu mu gën a gaawee. Su ko defee nga daal di dellu fi nga xam ne nag moom foofu nga jógee, ngay toppatoo sa soxla. Ndax ku nekk nag jàmm rek nga bugga, te jàmm rek la doomi aadama war a yeeyoo. Duma fàtte ñi nga xam ne nag ñoom it tamit fi mu toll nii feebar bi nga xam ne nag moom mooy mbas bi di coronavirus daf leen dal. Ñooñu tam maa ngi ñaan yaa rabbi samawaati buur bu tedd bi mu génn, mu faj leen ci nu mu gën a gaawee, ndax nag feebar bi nekk na li nga xam ne jéggi na jayoo, ndax doy na waar. Ñi nga xam ne nag jot nañ koo am te faatu, Babacar, ñooñu tamit duma leen fàtte benn yoon. Yal na leen Yàlla yërëm, xaare leen arjana. Ndax nag wax naa la Babacar, moom fi mu nekk nii yëf yi dafa doy waar. Am na ñi nga xam ne tamit ñu ngi nekk ci réew mi, amuñ fu ñuy xëyee. Babacar, man ak yow tey am nañ fu ñuy xëyee ba tax nag ñu ñëw toog fii di waxtaan. Kon ñi nga xam ne amuñ fu ñu xëyee, yal na leen Yàlla jàppale ba am fu ñu xëyee. Ñi nga xam ne tam ñu ngi si kaw suufu, Babacar, amuñ jëkkër, Amuñ doom. Yal na leen Yàlla jàppale. Yal na ñu Yàlla ubbil wërsëg. Babacar, mu yaatal ñu xéewal, nangu suñuy ñaan yi, jégal ñu suñuy bàkkaar yi saa su ne, musal ñu si seytaane, musal ñu si noon, musal ñu si pexem noon. Te it nag mu musal ñu si gàcce àdduna ak gàcce àllaaxira. Képp koo xam ne yaa rabbi mu ngi si kaw suuf, lu mu bugg rek ci lu baax, yal na nga ko may ci lu mu gën a seelee. Yal na Yàlla may ñu jàmm ci réewi Gambia. Jërëjëf Babacar, ma delloo la kàddu bi. Su ko defee nag nga daal di xuus jàll ci programme bi.
Lem làmb na lépp.
Lépp, macha Allah.
Rafet na, macha Allah, soxna Maymuna Juuf, yal na Yàlla nangu ñaan.
Allahumma amin.
Bàyyiwu la kenn.
Bàyyi ma kenn.
Kon nag bu ko defee rek ñu sant leen, gërëm leen, ñu ngi sant Maymuna bu baax a baax. Su ko defee rek dinañ ñu am ci Facebook bi, YouTube, fu nekk Star FM, àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ndax ñëpp a ngi seetaan télé bi, macha Allah.
rek. Macha Allah.
Kon nag bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom lañ fi am tey, mu nekkati lu daw yaram, lu doy waar. Doomu aadama war a seet mooy kan, ndax àdduna jar na ko wala jarut ko. Ku nekk ak warsagam, boo gëmee Yàlla rek, incha Allah di nga dem ci jàmm.
Wallahi.
Di nga am lu baax, di nga jur lu baax.
Wallahi.
Tey nag problème biñ fa am, benn ñaari soxna yoo xam ne ñoo ko seq ak li nga xam ne rek mooy seeni njaboot. Soxna si, macha Allah, muy aawo bi, sëy na sëy bu rafet a rafet, Yàlla may ko itam doom yu baax te barke. Ñenn ci ay doomam tukki nañ, ba doom yooyu tukki samp nañ fi ñaari kër. Waaye ni ma koy waxee, boo rafetee jikko, doyloo Yàlla.
Wallahi.
Di nga am lu baax. Boo sëyee sëy bu rafet, di nga jur doom yu baax. Am naa dal na soxna si. Ba mu ko defee nag, am moom soxna si am na wujj. Waaye nag bi nga xam ne doom yi tukki nañ, am nañ fi ñaari kër. Ba doom yi waxee ne léegi dañuy yóbbu seen yaay ci kër gi, seen yaay ne: "Ah, bàyyi leen ma ak seen papa. Dama leen ko ñaan.
Ndeysaan.
Lii laa doon ñaan. Su may doom am li nga xam ne mooy fuñ ma dugal.
Ndeysaan.
Waaye su fekkee may ngeen ma, ngeen ñaan. Seen papa de bëgg ma koy sori. Ndax sëy moom ba sàngoo suuf la. Du dara.
Wallahi.
Lu dul bëgg koy toppatoo. Am Yàlla."
Wallahi.
Xeeb na lam def moom ci lu baax ba am doom yu baax. Xeeb na loolu, mu ngi seetaan lam dese ci àdduna.
Ndeysaan.
Ndax jëkkër, tànki jëkkër, àjjanaay jabar mu ngi foofu. Mu mel ni loolu lay dabu. Moom lam def ci lu baax ba am doom yu baax te barke, bañ samp kër di ko oo na ko kay dëkk ci kër gi. Xeeb na loola. Mu ngi seetaan leneen lu mu gën a jaayante ci jëkkëram. Ba nga xam ne nii neen dana am lam bëgg muy àjjana, utatut fu ne àdduna sax boo ko seetee. Ci waxin la. Waaye am na ki nga xam ne mooy wujjam nag. Ba mu duggee ci kër gi, doy na waar. Mel na ni amul kilifa. Liñ bëgg a wax mooy ne déggut ndigali jëkkëram. Su ko neexee mu def, su ko neexee mu bàyyi. Yàlla def na mu jaboote ci biir kër gi nag. Ba mu jabootee ci biir kër gi itam, mu mel ni ku nekk la nga ji rek moom ngay góob. Waaw, maanaam ku ñulug sa jëkkër Loolu lañ bëgg a wax.
yekk say doom.
Siit bi ci boppam jur na ay doom, muy góor muy jigéen. Doomi góor yi tey kenn liggéeyul. Buñ xëyee ñu ngi ci jikko joo xam ne neexut Yàlla, maanaam di màndi, di def la leen neex. Ñetti xale yu jigéen yi am, buñ xëyee ngoon génn nañ ba bër set doo leen gis ci kër gi. Mu mel ni seen soxlaa yaay yëpp ñoom loolu lañ koy fajee. Te doom yooyu kenn amul ci jëkkër. Waaye buñ ngoonee ñu solu génn dugg dëkk bi. Yenn yi balaa ñu ñëw fajar la wala bër bu set. Maanaam loolu ñuy am ci àll bi. Junj doy na borom Olof la.
xel.
Ndax xale bu jigéen bu génn ci ngoon, dugg biir dëkk, ñëw fajar wala ñëw bër bu set. Loolu yaa ngi koy defalee sa yaay. Te loolu seen nopp yi yëpp liñ bëgg a wax mooy ne seen yaay moo ko def seen nopp. Ndax mu ngi seet ki nga xam ne mooy ay doomi aawo bi. Tekki gi nga xam ne tekki nañ ko. Ndax ñi nekk fii te tukkiwuñ sax, doomi aawo bi, dama leen ne ñu ngi amee ay magasin. Waxuñ bitik, xam nga magasin moom buñ ko waxee rek, macha Allah.
Macha Allah.
Mooy ne moom foofu la business am, magasin. Waaw. Bi loolu xewee nag, wax dëgg Yàlla, mu métti lool, wujj wi métti, doomi wujj yi jàmm munta am. Wujj wi amut foofu, Maymuna dugg ci ay sëriñ pour yàq ñi nga xam ne mooy doomi aawo bi. Waaye def lu baax am na solo. Léegi def na lu nekk. Sul na kër gi. Def na si ñam. Waaye nag tombé na benn bis.
Waaw.
Ci doomi aawo bi ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi. Xam nga, am nañ seen kër. Waaye dañ wax ak seen yaay sancaguñ seeni kër, génnaguñ kër gi. Am na ñaari kër, maanaam ñoom seen mag yi tukki. Ñu ngi doon xaar ndigal, waaye seen yaay na may leen ma continuer ak seen baay rek, jàppale ko. Li des ci suñ dund pour tarbi yi ko. Loolu moo tax ñoom demaguñ ci kër yooyu. Léegi nag, ni ma la ko waxee, biñ demee ci sëriñ, def fa lu ñaaw, def ko ci ñam. Kenn ci doomi aawo bi am na lu méttee, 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 méttee. Waaye alhamdulilahi rabbil alamina, tane na. Maanaam lu tenteng dëpp, lu waaye def ama lu tenteng rëy rëy, tenteng Kay, li Olof di wax.
dëpp ko. Wallaahi.
Maanaam def nañ ko dara. Waaye Yàlla boole leen ak feneen foo xam ne dem nañ fa, Yàlla teggi na loolu. Léegi nag aawo bi ak ay doomam fitna bii ñu nexee, moom la ñuy laaj askan gi. Léegi ñoom li ñuy def mooy comme ñaan nañ seen yaay, li leen war def nañ ko, seen yaay ne moom it ñaan na leen ñu bàyyi leen ci li nga xam ne mooy seen kanami papa, mu jaamu Yàlla ci moom li des ñoom. Ndax li ñuy laajte léegi ñoom fu ne nag bëgg nañu dem, ndax li leen war a def nañ ko seen yaay, ndax xajatuñ ci kër gi. Buñ demee ba nga xam ne ñam biñ lay taajal, lu nekk lañ fay def. Sul nañ, mënuñ ci yow dara, waaye nag ñam moom lu dugg ci biir moom, yal nañ ci Yàlla musal. Problème bi moo xew. Waaye nag yaakaar naa wujj yi moom boo ko seetee sax, enoo gum na mbugal ba pare. Ndax nga jur doom tekkiwu la mooy yara dal.
Wallaahi.
Yara dal du ñàkk doom. Ki jur doom, ay doomam tekkiwuñ.
Wallaahi.
Di toxtaay, di jamante paaka ci mbedd mi. Ay doom yu jigéen di solu ngoon, di solu ci ngoon, dem guddi ba bër set. Niñ ko mën a waxee rek, ñu àggale ko jaay seen bopp daal. Loolu la ñuy jox seen yaay. Mu mel ni lañ koy jox moom it, seen yaay du ko lekk. Mu ngi ko dugalati ci ay sëriñ di leen fay. May mun a tey problème bi lii la. Kon nag doom yi luñ leen a wax, def nañ la leen war, waaye nag seen yaay ndax defut la ko war. Lam defoon ba am ay doom yu baax ñi tekki, ba teral ko na ko kaay ñu dugal la ci suñ kër, kër goo bëgg mooy ñaari kër yi nga dëkk faak diw sàngam say doom. Mu ne leen, dama leen ñaan man it di leen saraxu, di leen balu àq, ngeen may ma ma continuer ak li nga xam ne mooy suma borom kër. Ma doolee jaamu Yàlla, moom xeeb na lu baax lam doon def. Kon nag yaakaar naa kële moom mu ngi ci mbugal te deexagut. Waaw. Ndax jur doom, ñii góor yi waroon na xëy indi jox seen yaay.
Waaw.
Doomi wujj yi laay wax, ñaareel bi.
Ndeysaan.
Buñ xëyee, yaay jox may ma nangam. Ma ndiyoo, soo ci paree nga ne yaay may ma lu ma ataaya. Toog ci mbedd mi. Xale yi jigéen ñi waroon na sëy jur doom, nga ne suma sët a ngi nii. Buñ xale yi jigéen ñi say doom, buñ xëyee solu nañ dugg dëkk bi, buñ gontee solu nañ dugg dëkk bi ba bor set, lañ fa am ñu jox la ko, lañ fa am yow man la koy lekk yow yaay. Loolu da nga ko yëkkatee at jox ko sëriñ pour liggéey nit mu dee. Ay doomi wujjam. Mu ngi nii Maymuna, askan gi yëpp ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax, nekk lu doy waar. Kon incha Allah Maymuna mu ngi noonu, macha Allah, looy yokk rek ci li nga xam ne rek mooy problème bi.
Macha Allah, Babacar, macha Allah, doy na waar.
Waaw.
Dang daan andi, waaye tey tamit moom, macha Allah, andeeti nga beneen. Ndax nag nekk na li nga xam ne dafa yéeme lool. Babacar, àdduna la. Lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Te soo guddee fan rek fekkee.
Wallahi, wallahi.
Di nga fekkee nettali bi de, Babacar, ndax yëpp dafay jeex, yëpp ci mujjanteel la muy nekk. Babacar, wax nga ko fii léegi ci sa kaddu ne képp ki nga xam ne danga ñulug say jëkkër rek, foog nga yëkk sa doom.
Wallahi, wallahi.
Ndax nag jëkkër moom Yàlla ko wax ne jëkkër su fekkoon ne am na keneen, yonente wax na ko sax, su fekkoon ne am gannaaw Yàlla am na keneen ku ñu war a sujuudal, mu ne dafay nekk ki nga xam ne nag moom mooy sa jëkkër.
Wallahi.
Kon war ngaa xam ne jëkkër dafa foor lool. Jigéen nag, booy dem ci biir sëy, foog naa ne ñaar yii war nga koo yóbbaale. Ñaari butéel yii war nga koo yóbbaale.
Dëgg la.
Benn bi muy butéel bi nga xam ne am na kaani lool, kaani bu saf sax. Benn bi nag mu nekk butéel bi nga xam ne am na lem lool. Waaye ñaar yooyu nag, boo ko yóbbaalee, Babacar, dangay, boo demee dangay toog. Yow ci sa jëmma, yaay cuus ñaar yi ban nga say njëkkee. Bu fekkee nag buggee ngaa jël bu lem bi, nga mujjee bu kaani bi, Ci yow la des.
Dëgg la.
Bu fekkee ne tamit, Babacar, njëkkee nga ak kaani bi, nga mujjee ci bànneex muy lem bi, Babacar, ci yow la des.
Wallaahi, wallaahi.
Te foog naa ne jigéen bu nekk nag war ngaa mujjee ci kaani, su ko defee bu ëllëgee bànneex bi nga yaa koy yeeyoo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Tey nag jigéen bi lu mu def muy ñaareel bi, Babacar, loolu la def. Dafa mujjee li nga xam ne, dafa njëkkee li nga xam ne nag moom mooy lem bi, bugga lifin mujjee ak kaani bi.
Mujjee kaani.
Kaani bi. Te loolu sax la def. Ndax nag yow da nga fekk ki nga xam ne sa moromu jigéen la, aawo ci biir kër bi. Foog naa ne li la war mooy sa mag la. War ngaa jël tànka yi nga xam ne nag ci tànka yooyu la nekka. Yow mi nga xam ne yaa ko fekk si, nga toppa ci tànka yi. Nga def ko sa yaay, nga beru si moom. Ndax képp ku la njëkkee ci néeg bu lëndëm, moo la mun a wax fooy toogee. Ndax xam na foofu yépp. Kon nag foog naa ne moom bi mu ñëwee, waroon naa jàppale ki nga xam ne nag moom mooy aawo bi. Su ko defee tey teraanga bi nga xam ne aawo bi moom la am, du ko xañ, moom tamit du ñàkk teraanga boobu noonu. Waaye nag yow nga ñëw jigéen ci biir kër, nga ne déedéet, man moom may nekk jeegi purso bi rek. Naka jeegu riisa bi rek.
Jeegu riisa.
Waaw, di xar.
Di xar.
Di xar. Waaw, li ñawoon yépp rek nga xar. Te fu teppeeku tuuti, nga jël riisa bi naan tereet gën a yokk, mu gën a xar. Babacar, foog nga am xay si kaw suuf.
Wallahi, wallahi.
Ndax sa góor, foog naa ne war nga koy toppatoo. Góor neex naa toppatoo.
Dëgg la, dëgg la.
Góor ñu ne xeli xale la amee. Babacar, soo ko naxtaanee rek, nga am ci moom loo bugga. Tey nag di nga am ci moom li nga xam ne nag moom mooy arjana. Ndax góor neex naa teete, neex naa nax.
Dëgg la.
Góor lim bugga rek sooy dox, lu mu bugga suba ba ngoon, sooy dox ci waawam rek, nga am li nga xam ne nag loolu nga bugga.
Dëgg la.
Waaye nag yow nga ñëw, nga gundu xatal ki nga xam ne nag moom mooy sa aawo. Emuloo foofu, nga gundu xatal ki nga xam ne nag moom mooy sa jëkkër. Te it nga bugga sa doom yi tey ñu tekki. Loolu, Babacar, amul fen.
Amul fen.
Gis nga doomi président yi nga gis, président yi nga gis nii, doomi kilifa yu mag yi nga gis nii, seen yaaya ko liggéey.
Dëgg la.
Dañ ko liggéey te mu métti lool. Ñu nangu woon lool, toppa ndigal lool. Ba tax tey seen doom yi luñ nekka, ñoom ñoo ko liggéey.
Dëgg la.
Waaw, kon képp ki nga xam ne da nga bëgg lu, Babacar, képp ku bëgg lu baax, even soo bëggee dem jënd yére sax, yére bu quality sax, foog nga génnee xaalis bu baax.
Waaw, waaw.
Kon lu baax dañ koy liggéey. Lu baax kenn du ko foraatu.
Déedéet.
Lu baax danga koy liggéey, nga ñefe ko.
Mu ànd ak métti.
Mu ànd ak métti lool. Su ko defee bu ëllëgee nga bénéfice si. Nag jigéen ñi loolu lañ war a understand.
Dëgg la.
Nekkul ne challenge sa jëkkër, comme tey luñ am, luñ fi am rek, 50-50. Lu góor mun, jigéen mun na ko. Babacar, mu nekk li nga xam ne dafa doy waar lool. Te léegi jigéen yu bari daal ci loolu tànka yooyu lañ taxaw. Waaw, man suma jëkkër du ma yàpp. Man suma jëkkër du ma nangu mu def ma yeneen yi. Man suma jëkkër du ma nangu mu jox ma dépense bu tuuti. Man suma jëkkër du ma nangu mu yuuxu ma wala mu ruus doo ma si kanami nit yi.
Wala di ñaaw njort, defal na suma wujji lii.
Waaw, man du ma nangu loolu noonu. Soo dangaa gis ne loolu yëpp soo ko nangutee sa jëkkër rek, di nga challenge sa jëkkër. Te Babacar, képp ku challenge sa jëkkër rek, di nga am doom yi nga xam ne dinañ la challenge, duñ la déggal.
Wallaahi, wallaahi.
Kon ki nga xam ne nag moom mooy ñaareel bi, tey loolu si faana boobu la ñu waxee, loolu moo ko dal. Waaw, liggéeyut li nga xam ne dafa war a am doom yu tekki. Ma jógee foofu nag, ki nga xam ne nag moom mooy aawo bi, macha Allah, sëy fu mu war a sëyee, toppatoo jëkkëram, ba tey Yàlla may ko doom yi nga xam ne nag gën nañ ci askan wi, macha Allah, comme wax nga ko, nga ne tukki wuñ, waaye nag ku leen gis ñee leen. Te nag ñu ne doom su baaxee yaay ja. Yaay jaa liggéey. Ba tax na nag tey mu am doom yi nga xam ne dañ tekki, macha Allah, wax nga ko si sa biir wax. Nga ne tukki wuñ waaye am nañ ay magasin.
Te am na ñu tukki waaye am na ñu fi des.
Ah, am na ñu fi des te am nañ am magasin, macha Allah. Te xam nga Babacar, ku nekk fi te am ay magasin, ñooñu naka Babacar war nañoo xalaat ne ab tekki nañ. Léegi ne tey soo liggéeyee loolu ba sa doom yi tekki ba ñëw ñu teral la. Ndax ku nekk Babacar loolu ngay ñaan Yàlla, nga jur doom su ko defee ëllëgee mu teral la. Ku nekk loolu la mooy ñaan Yàlla. Waaw, kon nag biñ demee ba oo seen yaay, ne seen yaay ne, ah, jamono bi daal Yàlla ubbil nañu wërsëg, te nag jënd nañ kër pour dugal la foofu noonu. Waaye jabar bi, seen yaay ni mu buggee sëy bi ak nu mu xamee valeur sëy, moo taxit mu ne doom yi ne, ñaan naa leen ngir Yàlla, li lay war a suuri, bugga naa dem si kër bi, ndax dara daaxut ko. Ndax dara daaxut ko. Waaye bugga naa ngeen bàyyi ma ak suma papa, Ba naka ak seen papa.
Waaw.
Ma toog ma sëy. Babacar, loolu lu ko gën a neex amut.
Amut, amut.
Babacar, loolu nag mooy jigéen. Loolu nag mooy sëy.
Wallahi.
Jigéen dangay nangu tëdda, ñu eeg sa kaw, diggaat la, diggaat la, diggaat la, ba saa yi nga xam ne Yàlla dina la ekkati ci kaw. Te ku Yàlla ekkati nga reetaan.
Wallahi.
Babacar.
Wallahi.
Kon jigéen bi tey loolu moo ko dal, ndax daf ko fa xaar, Yàlla fay ko.
Wallahi.
Te ku Yàlla fay rek, macha Allah, nga kontaan a Babacar. Léegi nag mu ne dafa toog. Léegi yow mi nga xam ne nag yow yaay jigéen bi.
Waaw.
Macha Allah, nga jur doom yi mel ni Maymuna Juuf fii. Macha Allah, tekki wuñ dara si dëkk bi. Léegi yow fu mu nekk nii, sa aawo bi teg nga ko but.
Waaw.
Teg nga ko but.
Añaan na ay.
Añaan na. Añaan na. Te bi mu doon liggéey, yow foo nekkoon, Babacar?
Waaw.
Kan moo la teree liggéey lu aawo bi liggéey?
Te foog naa kuy sonnal jëkkëram.
Waaw.
Du bàyyi wujjam.
Du ko xalaatu ko sax. Du ko xalaat sax, du xalaat a bàyyi wujja bi.
Waaw.
Ñoom wujja bi la mooy gën a toroxal sax ni jëkkër bi. Yaa ngi understand? Te xam nga li ma ci gën a naxari, Babacar, yow mi nga xam ne yow yaay ñaareel, yow yaay fekk si. Yow yaa fekk si gaay. Man foogoon naa ne nag waroon naa ñëw si njëkk ak teraanga, waaye warutoon a ñëw di toroxal.
Wallahi.
Léegi yow doom yi nga xam ne nag gis nga leen ñu tekki. Babacar, foog naa ne yow mii sax waroon, bi nga demee ba nga xam ne yow sa doom yi tekkituñ, tekkiwuñ, waaye doomi aawo yi tekki nañ, foog naa ne waroon ngaa ceeñ. Nga ceeñ sax, nga dem baalu sa jëkkër aaxa.
Wallahi.
Ndax li war a xew xew na te weesu na ba pare. Lu bon moom bon na ba pare.
Bon na ba pare.
Waaw, waaye nga jégalu, ndax Yàlla sax dafa bëgg a kuy jégalu. Nga dem si sa jëkkër, nga sukka, nga jégalu ci moom. Nga dem ci ki nga xam ne nag moom mooy aawo bi, nga jégalu si moom. Su ko defee ci yërmande jëkkër bi wala ci yërmande aawo bi, dina wax sax doomam yi ñu daal di lay dimbale. Loolu yëpp mun na si, Babacar.
Waaw, waaw.
Mun naa oo doomam yi ne leen: "Ah, man de lu ma bugga, kii de lu mu bon bon seen yaay la, ndax seen papa la mooy sëyal. Bugga naa ci seen barke ngeen jàppale ko." Su ko defee dafa yombal adunaam. Waaye déedéet, xol bi soo leen xoolee sax, sa xol bi di lakk. Iñaan nga si, bugguloo ñu tekki, bugguloo dara. Loolu naxari la bi ko sa doom yi nga jur munuñ ta mel ni ñoom, te duñ mus a mel ni ñoom.
Waaw, Maymuna, comme jéggalu gi nga wax noonu pour mu jéggalu jëkkëram.
Waaw.
Yaakaar naa ci suma gis-gis bu gàtt, jéggalu googu dina jël ay doomam yëpp yóbbaale leen seen kanam papa.
Wallahi.
Ndax doom yi bon nañ ba pare.
Wallahi.
Muy jigéen, muy góor. Yaakaar naa bu demee di jéggalu, foog mu utaat ñaani waajur.
Waaw. Wallahi.
Ne la ma doon def yëpp, lii yëpp maa ko liggéey. Waaye Yàlla moo ne tooñ leen ma, ma jéggal Rawatina diggante doomu aadama ak doomu aadama.
Jéggal leen, wallahi. Wallahi.
Comme Yàlla jéggale. Yaay suma borom kër, la ma doon def saytaane moo ma topp.
Ndeysaan.
Maak samay doom ñu ngi nii, dama bëgg nga ñaanal leen ci xol bu sedd, li ne ci ñoom di saytaane, Yàlla génne ko ci ñoom. Balaa ngay dem ci sëriñ.
Wallahi.
Anaa xamula waajur moo raw ci sëriñ.
Wallahi al azim.
Ñaanal waajur mooy lépp.
Wallahi al azim.
Boo demee ci sëriñ te sa amula ñaan ak waajur, sa waajur gërëmut la, wala yow jigéen bi sëy, sa jëkkër xolam seddut ci yow, gërëmut la, da ngay def ba dee di sànni sa alal, waaye dara du am.
Babacar, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
La war a dem ñaane.
Yàlla bu la Yàlla dog. Fi nga waxee foofu dafa important torop. Suma maam daf ko daan wax, mu ne nga jël million dalasi, nga dem yóbbu si sëriñ pour mu defaral la saafara yi ngay sangoo ak yi ngay takkoo ak yi ngay suul, te amuloo ñaani waajur, doo dara.
Sëriñ boo dem tam ragal Lam laa njëkk wax.
Doo dara. Waaw.
Sëriñ bi Lam la cee tegal mooy mbaa am nga ngërëmal waajur.
Te di nga perte sa xaalis bi. Wallaay
mbaa yaa ngi toppatoo sa waajur. Sëriñ bu ñu ragal Yàlla laa wax. Te nga topp ko te Yàlla tax.
Wallaahi.
Loolu la laa njëkk a wax. Waaye nag bu dee daf la toppee alali àdduna, du la wax dëgg.
Wallaahi.
Kon nag yal na Yàlla musal ci loolu.
Allahumma amin.
Maymuna.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee ba tey, sëriñ, yeneen sëriñ yi nga xam ne ñu leen tuddee maaman, duñ génn ci thème bi.
Wallahi, duñ ci génn de, ñoo ci ñoom ci thème bi lañ bokka.
Àdduna toll na foo xam ne dëgg la sax, àdduna mosta doo dara, parce que àdduna yàggut. Waaye àdduna lum yàggadi yàggadi, doomu aadamaa ko gën a yàggadi.
Wallahi lazim.
Waaye léegi doomu aadama, yow nga ne yaay maaman. Ñenn ñi de.
Waaw.
Ñenn ñi nga xam ne man am naa ci ñoo xam ne xam naa leen. Alxuraan lañ jàng, xam-xami alxuraan lañ am. Boo ñëwee sant leen lu bon, dañuy jàllar ba ku yow waar la nga jaamu Yàlla.
Wallahi.
Bëgguñ ci sa dalasi dara. Wala ñu wax la dëgg goo xam ne boo fa jógee da ngay ñaxatooy xet.
Wallahi.
Ñooñu mooy ñi tax ñuy wax sëriñ.
Ñooy nag ñooy niti Yàlla tigi.
Waaye ki ñu ooyee maaman, ñu ne sëriñ la, nga dem ci moom, mënut a bind benn baasin mi mara. Mënut koy bind. Ragalut Yàlla ci alali àdduna. Mànduwut. Seetut digganteem ak bàmmeelam.
Kooku nit ku bon ku fa dem di nga dollee sànku.
Wallaahi.
Ndax alali àdduna la ñuy ut ci yow. Te li gën a doy waar léegi, dangay dem ci maaman yi ëpp yi mel noonu. Nga ne leen seetal ma, ñu seetal la. Seetal la fi xew-xewi jamono toll.
Waaw.
Yow jànq nga. Waaye yow la, am na góor gu la topp de.
Waaw.
Lii ak lii mooy problème bi pour mu takk la. Sa far bi mu ngi la bëgg a yóbbu de. Boo ko, jigéen ñi dañuy ñëw ci sëriñ ne ko, man maa ngi am far bu tukki, dama bëgg mu takk ma.
Waaw.
Fekk jàng na ci yow bu seetala tut la dara. Li nga wax foofu laay jàngee mooy seet gi ci moom. Waaw, mu ngi nii, gis naa ko. Waaw, léegi kii li ma bëgg, kii, nangam, sarax nangam boo ko génnee, dina la takk, waaye soo ma joxee nangam, boo ko sangoo nangam wala nga takk kon dina la takk. Xam nga, ci thème bi yëpp, loolu yëpp ci biir thème bi la bokk.
Ci biir thème bi la bokk.
Parce que waruñu wax ki nga xam ne mu ngi dem ci sëriñ di liggéey ay doomi wujjam yu baax pour ñu yàqu.
Waaw.
Ndax ay doomam tekkiwuñ.
Waaw.
Ci sëriñ la dem yàq leen. Moo tax ñu dugal ci li nga xam ne sëriñ yi mënuñ cee génn maamune.
moom mooy Wallaahi.
Maamun yi may wax nañ ragal Yàlla. Dee soriwut de, nit ku taxaw saa yoo xëyee sa bàmmeel a ngi taxaw. Yal nañ ci Yàlla musal.
Allahumma amiin.
Waxin la, waaye wax na sax parce que li Yonent bi wax, képp koo xam ne xëy nga di julli, booy julli, gooy julli, na nga wax ne gii mooy suma julli gu mujj ci àdduna.
Wallaahi.
Parce que àdduna noonu la demee. Nit xëy naa motoom bu rafet.
Mu dee.
Génn kër gi, matu sax 2 minutes, mu accident dee.
Wallaahi.
Wala nit génn na këram, dox ci mbedd mi, moto tampon la nga dee. Nit dugg na plane, doon uti, ay mbokkam yëpp kontaan, mu ànd ak plane boobu Kon ana àdduna?
mu daanu. Mu ngi nii de.
Nit toog na, wéeru ci toogu dee. Nit sëgg na julli dee. Waaw, kon ana dee soriwut di.
Soriwut de.
Ñu ngi ànd ak moom saa yu nekk.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, lu tax nag yow ki ñu ooyee sëriñ maaman, nga war a téye nit, jox ko loo xam ne lii bu ko ki ngay liggéey bu ko naanee dina dee.
Wallaahi.
Waaw, nangam laa ko appal. Ndax yow alal bañ lay fay, loolu jar na ko. Yëpp yawmal xiyaam dinañ la ko laaj. Maymuna, kon su ko defee rek, askan gi nga xam ne ñu ngi seetaan Star TV, ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax. Thème baa ngi nii, soxna si moo fi isi lii. Waaye ak ay doomam. Ay doomam nag ñu ne fu ne la leen war def nañ ko. Liñ bëgg rek mooy fu ne nii, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi neagum ñu sanc seen kër yi mag yooyu. Ñaari kër la. Waaw, ñoom ñi fi nekk it wax dëgg Yàlla ay magasin la ñu am. Ku am magasin nag xam nga ne boo tabaxut ba pare itam am nga pàkk.
Wallaay.
Boo xam ne door nga ko.
Macha Allah.
Mu mel ni daal liñ bëgg a wax mooy ne doomi aaxu bi sëyoon sëy bu rafet, ay doomam tekki nañ. Wujj bi nga xam ne moo moomoon boppam, faale wut ki nga xam ne mooy borom këram. Tey jur na lam sëyee moom la jur. Doomi góor yaa ngi toxtaay. Buñ xëyee ñaan seen yaay ndiiwoo. Doomi jigéen yi buñ gontee solu ba rafet, dugg biir dëkk bi, balaa ñuy ñëw fajar la wala bër bu set, jaay seen bopp. Foog ñu leeral ko, jéggalu ci kàddu bu dee ñaaw na.
bi,
Incha Allah rabbi. Tey problème bi moo xew. Kon nag, su ko defee rek, ñi nga xam ne ñi ngi seetaan rek, macha Allah, ak fu ñu mun a seetaanee, suñ mbokki Sénégal ak foo ñu mun a seetaanee ci àdduna bi, YouTube ak fu nekk rek.
Facebook Live.
Macha Allah, lii neen jàngat la bu rëy a rëy rëy. Moo tax képp jigéen juy sëy, na nga bàyyi xel si jigéen bi tey li nga xam ne def na ko. Ndaxam bu fekkoon ne seen yaay sëyut, garab googu ñu joxoon ay doomam foog mu dee.
Wallahi.
Waaye gis nga ñaani ndey dina topp nit ba ci biir.
Wallahi lazim.
Waaw, ba ci biir bàmmeel laa la wax.
Ba ci biir bàmmeel.
Maanaam ñaani waajur. Kon nag def lu rafet moo am solo. Waaye nag comme ni nga ko waxee, yow li nga digal soxna Sole mooy mu ñëw tuub, waaye ma ne ndax buy tuub moom kenn war a tuub? Dafa war a jël ay njabootam yu góor ak yu jigéen, indi leen seen kanam papa, sukk raam, jéggalu ànd ak ay kilifa, sàkku ci jëkkëram mu ñaanal ay doomam.
yëpp,
Maanaam ci xol bu sedd mu sàkk ko ci moom, ne ko ñaanalal ma sumay doom ci xol bu sedd ak man mii. Jéggalu la àdduna ba àllaaxira, li ma daloon duma ko defaat, waaye dimbale ma, ñaanal ma sumay doom ci xol bu sedd. Li seytaane bi nekk seen biir, ñaan Yàlla mu génne ko, incha Allah, Maymuna.
Jërëjëf Babacar, kàddu bi rafet na lool, macha Allah.
Mbengue, xam naa tey téléphone bi moom foog naa ne Star TV la de, waaye.
Waaw, Star TV. Kon maa ngi ñaax rek Lamin wala ki nga xam Ne nag moom mooy Ñima Koli, pour rek mu daal di jël li nga xam ne nag moom mooy ndomba si mu def ko si screen bi. Su ko defee nit yi dinañ mën a gis foofu, ñu daal di call. Su fekkee ne bëgg nañoo call, ñu daal di contribute, parce que ñu ngi xaar seen contribution bi. Ndax wax naa leen nag benn xalaat du xalaat, kon ñu ngi leen a xaar. Xam naa ne ci kanam tuuti rek Ñima dina daal di def li nga xam ne nag moom mooy téléphone line si. Su ko defee ngeen daal di call, ngeen contribute. Babacar, yaa ngi doon wax si fi nga xam ne nag moom mooy sëriñ yi. Léegi nag bala may dem rek, bëgg naa nga nuyu ñi nga xam ne nag ñooñu nga war a nuyu. Su ko defee rek ma daal di continuer fi nga xam ne nag foofu nga emoon, muy fi nga xam ne nag moom mooy sëriñ yi, maaman yi. Kon su fekkee am nga képp ki ngay ziyaare rek, nga daal di leen ziyaare, ndax nag ci programme bi lañ bokk.
Incha Allah, comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Foog naa sëñ Cheikh Thiam moo jiitu ci siyaare bi. Sëñ Cheikh, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ndax ku biisi la, waaye saa yuñ ko soxlaa di borom xam-xami islam bu mag.
Macha Allah.
Jàng ci réew mi, jàngaat bitim réew li nga xam ne mooy xam-xami islam. Waaye lu mu biisi biisi, su ma ko soxlaa ci programme bi di Li ci Kër Gi pour xam-xamam mu dimbale ci askan gi, ñu jëriñu. Noonu lañ ko waxee, dina bàyyi li mooy def yëpp, ñëw fii ci programme bi. Macha Allah, ñu ngi koy nuyu, du nuyu ñëpp rek ñoo xam ne jamono ji ñu ngi seetaan li nga xam ne mooy Star TV. Ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ju baree baree bari ak fu ñu waaye mun a dégloo rek di ñu seetaan rek. Macha Allah, ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax, di gërëm it ñi nga xam ne rek ñoo ñu jàppale ci machine bi rek, muy ñi ma collègue ñoom Mr Ba ak Aliou ak suma Toma Ababacar ak Lamine Mbeng, ñoom Bas, ñëpp ñu ngi leen a jox cër bu mat sëkk. Tey nag macha Allah, Star TV la, Moustapha Ndiaye, xam naa ne tey moom.
Moustapha Ndiaye, macha Allah, nama naa ko nag.
Mu ngi ci liggéey, ci liggéey la na nag, moo tax tey mënuñ koy am. Macha Allah, ñu ngi nuyu sa jëkkër Ismaïla bu baax a baax.
Jërëjëf Babacar.
Waaw, su ko defee léegi ñu ñëwaat ci thème bi rek. Xam naa ne li des si waxtu bi daanaka su may Ay 10
bareetut. minutes moo des. Fu ma doon waxee rek Babacar, mooy fi nga xam ne nag moom mooy maaman yi. Babacar, ñoom seen bopp, xaw ma ndax ñoom seen bopp ñoo tuddee maaman, ndax nit yaa leen tuddee maaman. Waaye dama ne munuñ. Ndax kenn rek ay gis, mooy yaa rabbi samaawaati wa maa fil ardi. Moom rek ay gis. Te képp nga dem si sëriñ tey, mu ne la ne gis naa lii, gis naa lii, gis naa lii. Babacar, soo bëggee xam ndax mun na, laajte ko kañ lay dee.
Waaw waaw kay.
Foog naa ne looloo gën a yomba, te loolu mooy jeexal wax bi. Laajte ko, ah, comme que gis nga lii ci man, lii ak lii ak lii mooy ñëw. Léegi man nag dama bëggoon a xam suma bési dee. Nga xool ndax moom moom. Foofu ngay xamee ne kenn rek a mun, muy Yàlla.
Ëllëg Yàlla rek moo ko moom, moo ko mun a xam.
Wallahi.
Lay xew ëllëg Yàlla.
Yàlla rek a ko xam. Kon nag yow tey.
Santaane nañ nag istixaar, moo tax.
Ha, moo tax it.
Moo tax may la alquran, sooy dem, demal koo xam ne day Ka mooy ñaan mooy Yàlla.
Alquran la.
Alquran la laay wax, alquran lépp nga ci biir.
Wallahi lazim, yëpp a ngi ci biir.
Koo xam ne yaa ngi dem ci moom.
Mu teel la suuf.
Borom xam-xam bi nga xam nga dem nga ci mu ragal Yàlla, di borom xam-xami islam, xam li Yàlla wax ci alquran. Yàlla ñëwul daay rek si ñun, alquran mooy kàddu.
Wallaay.
Waaw, léegi nag kàddu ngoog lépp mu ngi ko fa def. Jàng nga ko, xam nga ko, gis nga ko. Li cay mbugal ak tëkkoog lépp.
Gis nga ko.
Waaye def leen lii, soo leen ma jaamoo am lii, soo leen baat bii di saar bi soo ko ñaanee da nga am nangam, da nga ubbeeku. Soo amee njaboot boo ko takkalee nii ci alquran, Yàlla dina ko aar ci nangam. Lépp ci biir alquran.
Mooy dëgg bi rek.
Alquran baxul dara.
Bàyyi dara.
Ñu ne lépp a ngi ci biir. Kon nag yaakaar naa boo jógee loo bon bon, boo demee ci ku mel noonu tam ragal Yàlla, ragal lim jàng, dégg kàddug Yàlla, jëfee ko, yaakaar naa doo dimbale nit ku bon ci la mooy def pour ñëw liggéey doomu aadama.
Man li ma gën a jaaxal te li ma gën a
Waaye jamono ji dangay toog seetaan maama ni mu ne lii su ma la ko defalee sa feebar bi di nga wér ci 2 minutes, 3 minutes. Ana Yàlla?
Wallahi.
Ana Yàlla?
Fàtte nañ ko.
Waaw, su ko defee nag kon soxna si, jamono bi nuñ ko waxee rek, fi ñu ko doore woon rek, soxna si nga xam ne mooy aawa buuri këram, sëy sëy ba ko war, def la ko war, jëfee la ko war, te lam defoon ci lu baax mu koy xeeb. Ni ma la ko waxee ci njëlbeen, yow miy dogo seetaan rek, mooy soxna si sëy na sëy bu rafet, Yàlla may ko doom yu baax te barke. Ñu ne bëri la amul solo, barke la Léegi ba mu sëyee sëy bu rafet, Yàlla may ko ay doom yu góor ak ay doom yu jigéen.
moo am solo, wallahi.
Li ëpp ci ay doomam, maanaam am na ñu ci tukki, am na ñoo xam ne ñu ngi des ci kër gi. Yow miy dogo seetaan, thème bi rek mooy ba mu amee loolu ay xale, maanaam am na daal wujj, wujj boo xam ne doy na waar, sant na Kamara, noonu laa ko mun a waxee, ndax wujj bi nekk na koo xam ne Bi mu duggee ci néegi sëyam ba léegi, lu ko neex laay def, topp ndigalal jëkkëram. Mu mel ni ba mu wéyee ci loolu nag di sëy sëy boobu, topp ndigalal jëkkëram, giteen nag ki nga xam ne mooy wujjam. Bi mu ko defee itam nag, lam sëy moom la jur. Jur na ay doom, moom séet bi. Ba mu juree ay doom, ay góor ak ay jigéen, la nga xam ne ñooy ay góor, buñ xëyee moom la ñuy ñaan ndiwoo moom yaay. Doom yoo xam ne ñoo waroon a ñëw tekki takk jabar, kenn amut Kenn amut ci jabar, waroon lay xëy jox la ne la yaay téyeel li, waaw, bégal la.
teral la.
Doom jooju amula ci loolu, ndax mu xëy di la ñaan ndiwoo, may ma ma ndiwoo, may ma ma naan ataaya. Buñ xëyee ñu ngi ci mbedd mi, toog ci grand place yi di naan ataaya, di tox taay. Noonu lañ ko mën a waxee, ndax loolu la ñuy jëf. Ñu jégalu ci kàddu yooyu bu dee ñaaw na. Waaye daal noonu la demee. Ñi nga xam ne ñooy ay doomi jigéenam, bu ngoon jotee solu nañ ba rafet, ay doomi jigéenam dugg li nga xam ne mooy dëkk, balaa ñuy ñëw fajar la wala bër bu set. Mu mel ni kon sëy daal, loo ca def la nga góob moom ngay gar.
Gar, wallaahi.
Mu mel ni déggalu doon ndigali jëkkëram, giteen na wujjam muy aaxo bi. Tey jur na doom yoo xam ne yëpp fitna la. Doom yi jigéen yooyu buñ génne lañ am, ci la ñuy jox seen yaay. Moo tax barkele am na solo. Lañ jox seen yaay, ndax dañ fanaanee caaxaan ci biti, doom yi jigéen buñ ñëwee jox seen yaay. Seen yaay du lekk loolu de, du ci bànneexu, moom lekk ko. La ko doomi jigéen yooyu jox du toog, dem na ci sëriñ. Lu tax mu dem ci sëriñ? Liggéey ay doomi wujjam yi nga xam ne tekki nañ te sëyoon sëy bu baax, sëy bu rafet. Ba kenn ki benn bis def na ko ci ñam nag, ba mu ko defee ci ñam, wax dëgg Yàlla, ci la jàpp kooku nag, macha Allah, am ci feebar bu méttee méttee métti. Waaye Yàlla def na jamono ji, alhamdulilah rabbil alamin. Ma la ko waxee woon ci njëlbeen, lu tenteng rëy rëy, Kon nag ba mu ko defee, loolu yëpp ci ñaani waajur la rek.
tenteng dëpp ko.
Tase naa koo xam ne ñaanal nañ ko ba loolu ñu defoon ñam lañ ko mun a ooyee, ndax lu dugg ci biir lu mu lekk la. Léegi nag xale yi dañ sampoon kër, moom doomi aaxo bi ñaan seen yaay na ko léegi dañ bëgg a sanc kër yi, bëgg laay yóbbu. Seen yaay lam defoon ci lu baax xeeb ko, mu ne ah, lii laa doon ñaan, waaye seen alawa wàcc na. Mayit maa ngi leen a ñaanaat, di leen sarax ngeen dimbale ma, ma topp ki nga xam ne mooy seen papa ba tey, di ko jàppale ci ronam. Lu ma doon def ma yokk ko ci lu baax suma digganteeg seen papa muy seen borom kër. Kon kii mu mel a mel ni baax gam ne woon daf koy yokk. Lam ca nar mooy ba giiru dundoo. Xaj na lii muy def bu soobee Yàlla àjjanaam ci la nekk.
Wallahi, wallahi, incha Allahu rabbi.
Àjjana Yàlla, waaye am naa yaakaar, rafet njort ne aaxo bi dina am àjjana.
Incha Allah.
Ndax tey ku dem ba jamono bii ni ba alal neexe, nga am doom ji samp ay ñaari kër, ne la kaay sanc ñu nekk fa. Ni doom neexe, nga ne doom yi ñaanaan naa leen, ma topp seen papa jaamu ko. Waaw, léegi nag seet bi moom ñoom jur ñu ngi noonu, fitna kese. Lu doom yi dem foofu ci àll bi indi yu jigéen ñi, du Xajut cee lekk jëfandikoo ko.
ko jëfandikoo.
Waaw. Ndax àndut ak barke. Waaw, ndax dañ caaxaan isul ko.
Waaw.
Bu xëyee moom it topp na sëriñ Maamani.
yi. Di ko jox sëriñ yi.
Waaw, sëriñ mooy nit ku jàng Alxuraan baax di ñaan Yàlla.
Wallaahi.
Waaye ki nga xam ne maaman la, niñ koy ooyee ci jamono rek, ragalut Yàlla moom itam. Kon nag suñ mbokki sëriñ yooyu, wax dëgg Yàlla, nga xam ne ñoom la ñuy ooyee maaman, nañ ragal Yàlla. Alali àdduna jarut ko. Bis buñ ne guddi na wala naaj na, wallahi buñ la ñaanal la fukki ixlaas ak benn, jébbal la sa borom, ñaanal la fukki ixlaas ak benn, muy xul huwa 11. Buñ la ñaanal ba pare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jox la gannaaw, ñu mujj si bàmmeel yi, yaa ngi dégg seeni tànk.
Wallahi.
Dee nelaw la de.
Nelaw la de.
Nelaw kese la. Buñ lay rob ba pare rek, masha Allah rabbi, teg eexu nga. Yàlla indi na roxo yi. Nga dégg ci nga xam ne ndeke dee naa. Nga dégg tànki nit ñi. Ñi ngay dellu. Yàlla nag di indi ay malaayikaam yi nga xam ne ñoo la war a laaj kan mooy sa borom, kan mooy sa yonantu, ban téere lañ la wàcceeloon. Keroog nag su fekkee tex du wuloon koo xam ne ku nar a texe nga, Yàlla du tàyyi mukk, te dara du ko raw.
Wallahi.
Bala nga xam ne Yàlla dara du ko raw, bis yawmal xiyaam, làmmiñ du wax, jëf mooy jëf kese.
Waaw, waaw.
Làmmiñ dañ koy takk.
Dañ koy téye.
Cër bu nekk.
Ndax lim yàq bari na.
Fa mu duggoon, bu dee daayira la doon dem, dinañ ko ko indil, tegal la film. Comme yow mu toog sa néeg di seetaan télévision. Cër yi ñooy wax.
Yàlla nag foo leen mun a dugg mun leen may raw. Macha Allah, dafa mel ni nit ku war a repp dee rek, foo dem malaaka mawti dina la fa fekk, loo daw daw dee.
Wallahi lazim.
Waaw.
Kon nag
li koy misaal rek mooy ba problème bi amee, Maymuna. Waaw. Am na ñu doon dawee fii. Waaw. Dee deeyaale ci yoon bi, suñ problème bi time bi Yaya Jammeh ne du génn réew mi.
Wallahi.
Moo tax dee kenn du ko daw.
Kenn du daw dee.
Moo tax gëm Yàlla ak doylu dafa am solo.
Macha Allah.
Kon nag Maymuna, xam naa ne
waxtu bi moom jeex na ba pare.
Ma jox la ko rek, xam naa ay 4 minutes Wala 3 minutes.
moo des.
Waaw, incha Allah. Tey nag dañuy jégalu ci téléphone.
Téléphone yi, waaw. Babacar, wax nga yëpp sax. Foog naa ne kenn warut a jaay li nga xam ne que moom mooy ëllëgam ngir tey. Xaalis daal foog ma ne jar na ko. Ndaxte loo am danga ko fii bàyyi nga dem neen. Te soo fa demee nag sa jëf kese. Kon nag képp ki nga xam ne yaa ngee dox suba ba ngoon ci tànk yi, jéego yi, di liggéey doomi jàmbur yi, di leen kasaara, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonenteem bi nga seeti leneen te bàyyi, ndax lëndëm jarut nga jaay sa leer. Te alal moom fi nga koy bàyyi, loo ko mun a am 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 am, fi nga koy bàyyi. Te nag man li ma dee wax saa su ne, Babacar, Yàlla muy borom xaalis.
Wallahi, wallahi.
Ndax Babacar, Yàlla moo defar ki bind xaalis. Kon nag foog naa ne soo seetee noonu ne Yàlla moo defar ki bind xaalis, war ngaa xam ne fii la mooy em te yëpp dafay jeex.
Wallahi, wallahi.
Leena rek moo dul jeex, mooy suñ jëf ju baax, ndax moo ñuy yóbbu fale te su soobee Yàlla foofu la ñu Yàlla
di ñu natoo.
Lu ma, waaw.
Ay doomam tekkiwuñ rek ñu tàggatoo, incha Allah.
Man nag li may digal suma mbokki jigéen yi nga xam ne nag dañ defoon juumte ba tax na tey ñu nekk ci tolof tolof lool, seen ñu jur doom yi nga xam ne tekkiwuñ. Kon maa ngi leen a ñaax rek ñu dem ci nga xam ne ñoom lañ tooñoon, muy seen jëkkër yi wala muy seen wuja yi, ñu dem nag daal di jéggalu, ndax Yàlla dafay jéggale. Kon nag foog naa ne doomi aadama lépp lu la war tamit mooy nga mun a jégal sa morom mi jullit. Kon nag foog naa ne mu daal di dem si ñi nga xam ne nag ñoom la tooñoon, su ko defee ñooñu dinañ ko jégal. Su ko defee nag mu demaat utaat beneen façon yi dundin. Foog naa ne moo gën dunda bi nga xam ne nag moom la nekk di dunda, ndax dunda bi kenn ñaanu ko Yàlla. Métti na lool. Kon nag Babacar, bala ñuy tàggatoo, képp ki nga xam ne nag da nga bëgg a dooleel programme bi wala nga sponsor ko, comme niñ koy waxee rek, pencum liir bu neexee ndey jaa téye sa mbagg ya. Waaw, kon nag bugg naa li nga xam ne nag moom mooy sponsor yi pour ñu daal di am ñëw seet si ñu, su ko defee nag ñu dooleel programme bi, ndax nag dañ koy wax de, ñu ne jinne bu bëggee daxaar, ku yéeg di nga daanu. Kon nag ñu ngi ñaax pour ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yore te bugg a andi seen products yi, ñu advertal leen. Loolu yëpp macha Allah, su ñëwee fii rek incha Allahu rabbi dinañ mun a am lu leen neex. Kon nag mun nañoo call rek ci number bi di 222 9498, 222 9498, wala Babacar nga joxe sa benn number rek su fekkee ne bëgg nañoo sponsor. Waaw, képp ku bëgg a sponsor rek wala nga dooleel programme bi c'est 222 949, na 222 949 9498, 222 9498. Kon nag su fekkee nag Babacar wax nañ fi li nga xam ne nag métti na, waaye ñu ngi lay ñaan rek te nga xam ne buur Yàlla rek a du juum. Buñ fi waxee li nga xam ne tamit neex na, waaye nga xam ne nag du suñ coobeere, Yàlla la, yëpp Yàlla la, bu rafetee Yàlla la. Kon nag Yàlla nañu Yàlla jàppale, may ñu jàmm, ñuy dégg jàmm saa su ne. Babacar, lu neex nag du doy, dañ koy dokk ba beneen yoon, bu beneen yoonatee rek ñu daal di continuer fu ñu emoon. Ñu nekk jox leen dig daje ba next week incha Allahu rabbi. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Babacar, delloo la kàddu bi, su ko defee rek nga daal di tàggoo. Bala may dem rek, ki nga xam ne nag moom mooy Moustapha Ndiaye te ñëwut, ma koy suma papa bu baax bi, macha Allah, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Star TV, ngay toppa Star TV si YouTube bi, si Instagram bi, si Facebook bi, ci fu nekk daal ma ngi leen a gërëm ak ki nga xam ne nag moom mooy Ñima Koli, macha Allah, ak ki nga xam ne nag moom mooy Lamine Mbenga, waa control room bi yëpp ma ngi leen a nuyu ak caméraman yi yëpp. Jërë ngeen jëf, ba next week incha Allah
rabbi. Jërëjëf soxna Maymuna Joof, wax ji rafet na, waaye ñu jégalu ci téléphone yi tey dañ ci am jafe-jafe. Jéem nañu lifin téléphone bi waaye dañ ci am jafe-jafe. Kon ñu ñaan Yàlla fekkee next week incha Allah rabbi. Mbokk yi, programme bi ci kër gi ni ko Maymuna waxee, képp koo xam ne bëgg nga cee dugal sa loxo te war ngeen cee dugal seen loxo, ndax programme bi lim defar ci askani réewi Gambie kenn mënu koy wax, kenn mënu koo wax. Koo xam ne jaaxle woon na, jàq wala réer, nekk ci lu métti, di dundee lu métti, tey programme bi dimbale na la, jàppale na la ci boor bu nekk nag. Mbiri métti lañ wax. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga cee dugal sa loxo rek, call leen nomba bi nga xam ne Maymuna Juuf jox na leen ko, incha Allah rabbi. Bu ko defee lépp looy jëfandikoo rek di ci liggéey, dinañ ci ànd ak yow ci biir programme bi incha Allah. Loolu nekk na lu am solo fii ci Star TV incha Allah rabbi. Mbokk yi, kon Ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Next week, inshallah rabbi, bu soobee Yàlla dinañ ci ñëwaat. Képp koo xam ne nag yaa ngi am problème te bëgg ñu waxtaanee ko, mun nga may call ci 732 6250, 732 6250. Képp koo xam ne yaa ngi am problème, lépp dinañ ko wax ci kaw sutura, duñ xam yaay kan. Jëlal nombre bi di 732 6250. Sant leen, gërëm leen, inshallah ngeen séentu ma ci rajo bi ngoon 6 waxtu yi ci ngoon. Bu soobee Yàlla dinaa ànd ak yéen ci rajo bi ba guddi, inshallah. Kon nag jërë ngeen jëf, Star TV la woon ak seen waay Ababacar Cissé, programme Li ci kër gi, ànd ceeg Soxna Maymuna Diouf. Next week, inshallah, dinañ ànd ak Moustapha Ndiaye, Soxna Maymuna Diouf. Kon ñu ngi gërëm Lamine Mbengue bu baax a baax, ñi ci télé bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.